Jël ko laxas ca mburu ma di ko jaay, kooko doyal nañ ci sëkk, ndax yaatu na ba gis nañ ko fu nekk. Bi ci tegu tamit nag, gannaaw programme, fexe leen ngeen weddi ñett yi ñu leen tuumaal, moo gën xaste. Dañ leen a tuumaal ne politiciens yi nitu intérêt lañ, wax nañ ko, nitu intérêt lañ. Bu ñu soxlaa askan wi jege leen ba gën leen a jege seen xefi bët yi, bu leen askan wi soxlaa doo leen mën a gis. Fu mu ne ni ñu toll jërul seeti kenn, toogal sa kër rek, koo soxla moo lay fekk si. Bu ci nekk yi sonni defi dara, waaye nag la ñuy sàkk buñ ko xasee am tamit dootoo gisati kenn. Waaye fu mu ne lu dëkk ruqi ruqi na lu nekk nit nekk ci coono, ñu ñëw commencé nuyoo, dañ fee ñëwoon dégg seen problème bi, waaye ba ñu lañ doon bañ ko amee loolu dootoo gisati kenn. Kon nitu intérêt la. Nitu intérêt googu la ci benn yaaram lépp ne dafa mel ni picc ma dafa toog, ñu gis benn saako dugub ci kaw, picc mu naaw du ca mën a yegg. Benn picc ma ca gën a muus ne na ngeen ma dimbale jox ma ay dunq, bu ma demee ba yegg ca saako dugub bi bënn ko ci suuf, yéen ñëpp ngeen jariñ ci. Mu naaw munul yegg, mu ne ko dama bëgg ngeen renforcer ma ci ay dunq. Ñu dolli ko dunq, mu naaw ba yegg ca. Ba mu yeggee ci saako dugub ba, au lieu que mu bënn ko ci suuf, mais da ko bënn ci kaw. Nekk fa gaay ca suuf nag di yooxu di yooxu, mu ne tàkk ngeen fekk ba muy jeexee tàkk. Foofa la nekk ba nen fa ba am fa ay doom ak njaboot ga, ñu jël xéewal ga di ko xéewaloo. Loolu nag ñu ci bëri jàpp nañu jikkooy politicien la. Ñaareel bi tamit tuumaal nañ leen ne workat lañ, weddi leen ko. Wor gi mooy ñoo ki gisoon ñii ànd di jàppalante di dara, lañ doon jàppalante buñ ko jàppee ñoom ci seen bopp ñoo njëkk a jàppante, fàtte na ngeen doon jàppale. Loolu wax nañ ko. Bi ci gën a nag garaaw, wax nañ ne koo wax Sénégal mu ne politiciens yi duñ wax dëgg, duñ wax dëgg, loo wax mu ne loolu waxi politicien la. Kon nag ñett yi ngeen fexe ba weddi ko, weddi wor giñ leen di tuumaal, weddi maanaam nitu intérêt giñ leen di tuumaal, weddi ñàkk wax dëgg giñ leen di tuumaal, indi leen ñu preuve yu leer ca la war a ta bàyyi xaste yi. Waa ja leen xamoon dëgg-dëgg dafa taxaw ci benn stop, oto bu ñëw mu arrêté le ba arrêté benn oto politicien, ñeenti nit ñoo ca nekk, mu ne yóbbuwaal leen, ñu ne ko fees nañ, ndeke feesuñu. Oto bi virage rek, pax mi sànni leen ñi daanu, ñett ña dee ca saasa, kenn ka moo mucc. Waa ja ñëw jël peelam di gas rek, pax may xóot. Waa ji ne ko sa pax mi xóot na di, ñett dee, man deewuma di. Muy gas rek ba pax ma xóotee, mu dugal leen ci ñoom ñeent ñëpp. Gaa yi laaj ko nag ne ko waaw yow lii nag, mu ne ah benn oto politicien moo fi jaaroon daal, pax mi sànni leen, tabaarakallaahu dee nañ, ma gas di leen suul. Am na sax ku ma wax ne deewul, waaye waxi politicien rek laa ko jàppee, ñoom ñëpp laa suul. Kon loolu ñu fexe ba weddi ko. Kon yooyu jar naa bàyyi xel. Yaakaar naa loolu moo ci ëpp solo, moo gën nekk fi di xasanteeg di waxante lu ñaaw ak lu kenn xamut. Suñu mag, suñu maam ju baax gi, sëñ Abdou Aziz, benn mbokk dafa demoon di defi politique. Sëñ Abdou ne ko politique de baax na, waaye politique bi ba gis Sénégal moom baaxut. Ndax politique bu wàccul yoon mooy fexe ba li amul nga fàggu ko, fexe ba li baax te sori nga jegeel ko, fexe ba li baax nekk lu jafe nga yombal ko, fexe ba li baax maanaam sori askan wi nga xëcc ko ba ci ñoom di ko jëriñoo. Te yow ma koy def nga tànn nekk ci naaj wi, askan wi nekk ci ker gi, nga tànn nekk ci taw bi, nit ñi nekk ci fi ñuy seeloo. Loolu mooy politique bi taxoon a jug, na ko Omar ibn Abdul Aziz daan defee, na ko Omar ibn Xataab daan defee, na ko daan xulafaawul arbaa, na ko daan Sayyiduna Muhammad daan defee. Mu ne ko nag bàyyil politique, mu ne ko sama kàddu jiitu na ma, munuma ko ba. Mu ne ko kaay ma wax la kon ñi ngi ko séq ak. Mu ne ko yaa ngi ko séq ak ñoo xam ne li ëpp ci ñoom gëmuñu yool, ragaluñ bàkkaar. Gëmuñu yool, li ñuy def enveloppe yeeg li ci bëri lu ñuy jox, li ci bëri Yàlla taxut. Kon gëmuñu yool, ragaluñ bàkkaar. Ba ca tegu mu ne ko nag yaa ngi ko séq ak ñoo xam ne maanaam ku jubóog ñoom moo leen gënal ku jub. Boo juboo ak ñoom loo dëng-dëng ñu ànd ak yow, waaye nag soo jubee te àndoog ñoom te bi ñu jéem a rëq sa ndigg. Sëñ Abdou Aziz moo waxoon li Alaaji Ahmed Sànqe. Kon lii bind la boo xam ne mi ngi suñ kanam, politiciens yi indi leen ci preuve bu koy leeral, lu ko gën a mën a leeral. Kon politicien bu ne bu defee lii, li ci des nag mooy électeur bi. Ki Yàlla dogal mu ne damay tànn di sànni karta, na càmbar ci xelam, ci xelaatam, ana kartam wii di fardu kifaaya kan la ko war a jox? Koo xam ne bu ko ko joxee askan wi danañ génn ci coono, nekk ci noflaay, li leen sori woon te muy lu baax lépp jege leen, li leen jege woon te muy lu bon lépp sori leen. Xam ne kooka lu mu def ci yiw, yow mi ko sànnil carte wi nga am ca yiw. Kon fokk nga xalaat kan nga war a sànnil sa carte. Ñaareel bi tamit, bul nangu mukk yow électeur bi ñu lay jaay, ndax ku la jaay soppeeku nga jaamam.
Waaye dema dema dem ba élection yi jege, ñu jël la jox la tiset, jox la 10 000 francs wala 5 000 francs, jënd sa carte wi 5 000 francs wala 10 000 francs bu la dugal ci coono juróom-ñaari at, nga dugal ci say waajur, dugal ci saw askan, boobu bàkkaar kenn xamul fu mu toll. L'islam nag bi mu ñëwee dafa ñëw pour jeexal jaam yi, di leen libérer, waaye ñëwutoon ngir di yokku jaam yi. Moo tax bi nga dogee ci weeru koor mu ne demal nga goreel jaam, nga sihaar ak sa soxna mu ne demal nga goreel jaam, nga rey nit tayoo ko mu ne demal nga goreel jaam, waaye waxul fenn demal nga jënd jaam. Nit ñu bari nag ñu ngi delluwaat seen bopp ci njaam, ndax soo fi nekkee di nekk jaamu intérêt, jaamu borom alal, jaamu borom daraja, su boobaa jaamab loola nga. Kon bu leen kenn jaay, na ngeen fexe ëppale seen bopp ñi leen di jaay. Nit ñi nag léegi teseet yi dafa bëri, te man li ma jaaxal ci teseet yu bëri yépp ñoo am prix. Maanaam teseetu politicien beeg, teseetu maanaam mbër meeg, teseetu sëriñ beeg yëpp 1000 francs rek ñu jaay la ko, yëpp a am prix. Damaa xamul nag maanaam politicien bi wala mbër mi moo yéeg ba fekki sëriñ bi, wala sëriñ a wàcc ba tolloog politicien bi wala mu tolloog maanaam mbër mi. Loolu beneen laaj la bu nekk ci suñ kanam. Kon tiseet yi bëri na, nañ ci bàyyi xel. Gannaaw bi nga xalaatee bañ ko la jaay ba nga téye sa carte wi, maa ngi lay ñaan kooko mun di sànnil, waaye jox ko carte wi te nga téye sa làmmeñ wi. Waaye bul jox kenn sa carte ak sa làmmeñ, dafa ëpp. Bu la kenn jaral nag jox ñaar yi. Waaye joxe carte ñibbi sa kër mënta taal fitna, waaye joxe sa carte commencé di wax wax ju ñaaw mën naa taal fitna. Te li ëpp ci politique li daan suñu waajur wu tedd wa de Balaaji Amadou dafa daan wax ne politique du dara lu dul bëgg ku la defalu dara ak bañ ku la deful dara moo ci gën a bëri. Toog ci mbedd mi xas nit nangam ak nangam defu la dara, nga toog tamit di tagg nit nangam ak nangam defalu la dara. Kon bëgg ku la deful dara moo ci gën a bëri ak bañ ku la defalu dara. Kon yooyu tamit jar naa bàyyi xel. Kon képp koo xam ne Yàlla jox na la carte, nga càmbar xalaat ki nga war a jox sa carte. Jàllar bi ko bañ ko la jaay, ngay delloo sa bopp ci njaam. Ñetteel bi, koo tànn nga jox ko sa carte, téye sa làmmiñ wi, loola boo amee rek jàmm dana am. Beneen bi ci des nag mooy ki ñu tuddee gateur bi, ki Yàlla may kenn la, waaye mbooloo ñoo koy déglu. Fu mu wax mbooloo ma ñu jublu fa, ñooña ñu ngi leen di ñaan te ñu xilif. Yàlla jël ñu nekk kilifa yi yilif ñu, ñu ngi ñuy ñaan, waaye bu ngeen ñuy digal, bu leen ñu digal ñu sànnil kenn. Nañu bàyyi askan wi ak seen xel. Askan wi ñor nañ, am nañ xalaat, am nañ bëgg-bëgg, nañ leen bàyyi ñu jox seen xalaat ak seen bëgg-bëgg fañ ko jubale. Ba nga wax kenn ne ko tànnalal kenn. Kooko mën di wax ngir intérêt, li la sa maam liggéeyal ci buntab lislaam moo ëpp doole ki ngay topp noonu ci intérêt. Ndax sa maam liggéeyal na la ba teg la ci fauteuil boo xam ne boo ko sàmmee dootoo follee kooti. Fauteuil boo xam ne ku la ca fekk teral la, koo fekk teral ko, ku la fekk koo dajeeg tamit mu teral la, loolu leen mënu ko. Mu nekk tamit teg la ci fauteuil boo xam ne amul retraite. Da nga dégg diw ancien président la woon, ancien ministre la woon, waaye ancien sëriñ la woon, kenn du ko dégg. Waaye jamono gi ñuy bëri tamit sëriñ ñu bëri dem nañ retraite. Ndax sëriñ bu demee ba nga xam ne yàq na boppam, kenn yaakaaratut ko, kenn yaakaaratut ko ci ñaan loo ko, kenn yaakaaratut ko ci wax ko soxla, kooko dem na retraite te moo ko yóbboo boppam. Kon nag ku fi mun di topp, boo toppee sa yoonu maam sellal ko, da nga ci am teraangay àdduna ak ju àllaaxira. Ba nga jël nit ñi naan dem leen sànnil diw ak dem leen sànnil diw, te fekk intérêt ba sa poos rek la yem ak sa njaboot. Loolu tamit ku ko fi def ñu lànk ko. Ndax ku ñuy bëgg a digal, digal li ñu lu baax lu ñu war a def. Ku ñuy tere, tere leen ñu lu bon. Lu bon laa ngi bëri ci réew mi ba boo xoolee gis ko te kenn mënta ñàkk a xool. Soo dégloo dégg ko, boo làmbee daj ko, boo waxee wax ko. Ndax ci la ñu mën a nekkee sayxul kaamil li alquran ne wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Waaye ya'muruna ila watal diw amul ci alquran. Kon nag nañu bàyyi xel ca loola bu baax a baax a baax. Ku bëgg looy tere, li ñu war a tere bari na. Bi ci jiitu nañ waxtaan ak ñiy fecci, ne leen bàyyi leen fecc mi te dem seeti ma leen métier. Laay biir leen ne fecc baaxut. Wax naa ko ci waxtaani fajar yi, ma ne koo gis muy fecc rek dafa fecceeku. Ndax maanaam arab xel ñu ngi koy tuddee ci arab aqlu. Aqlu li muy tekki luxatan mooy alxablu, mooy buum gi yeew nit ki di ko contrôler ba du wax lu waxuwut, ba du jëf lu jëfuwul. Kooka nag bu demee bay fecci, buum ak xel ga moo fecceeku, moo tax muy fecci ba boo ko rombee nuyu ko sax du la fay, ndax nekkatut fa. Nañ wax ñoo ñuy fecc ñi bàyyi fecc mi. Nañ waxtaan ak ñiy bëree, ñi ku ne am nga ci taalibe, ñi am ci mbokk, ñi am ci xarit, ne leen su ngeen mënta bàyyi bëre bi, waaye fexe leen ba dindi ci juróom-benn bi ki njëkk ci juróom-benn yi. Bu ngeen mënta bàyyi bëre, sol leen yëre yi jot. Waaye magam jëmm summeeku ba dara léppam di feeñ, loola wax dëgg Yàlla musiba la.
Te waxuma sax l'islam, mais solu dafa nekk culture sénégalais. Ba tax na tey sa doom bi gën a ndaw bu toogoon ci kër gi solut yére, looy njëkk a wax? Soxna si doo solal xale bi yére. Kon mag mi war a jur xale bi bu sumee ko looy waxati? Duñ ci xalaat. Kon loolu jar naa bàyyi xel. L'islam fonk nit ci colaay. Ba ne góor li ko dalee ci jumba xam ba ci bët woo moom awra la, dara waru cee feeñ. Su ko manee na gën a nëbbu sax lu ëpp loola. Jigéen gi léppam awra la ba mooy xar-xaramam ak cat ténqam. Léegi nag góor ñi solootuñ tuba yu jot, jigéen ñi ñoom waxi nopp. Jigéen goo ci dajee mi ngi mel ni kuy bëri ji. Dama foog ne sax dañoo am combat pour war a dem bëri ji. Takkaayu kenn xamul la ñu niru. Li ëpp ci góor ñi tamit ponkalam góor sol tubay wàccee ko di dox di watatu, kenn xamul lu muy niru. Loola tamit war nañ cee wax. Moo tax may wax ne kuy wàccee tubay bu ko kenn wàccee marchandise, boo ko wàccee marchandise mu wàcc ko. Kuy wàccee tubay bul ko wàccee waar wi kon mu booyal ko. Kuy wàccee tubay bul ko bàyyee darsu, boo ko joxee darsu bi tamit du mokk, boo ko joxee leçon tamit mu fëttale ko. Kon kuy wàccee tubay jërta wëccee dara, lépp lu fi yàqu ñuy wàccee tubay ko indi. Sa tubay ji la gën a jege boo ko mënta takk, loo mën a takkati mu dëgër. Loolu kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee summeeku gi bëri na, Yàlla fonk awraay doomu aadama ba ne bu deexee sax yow mi koy sang na nga ko muur, bu dara feeñ nga koy gis ci moom. Nga jël sa loxo bi laxas ci sagar di rombale, waaye bul xool sax jëmmam ji, waxuma la awraam. Benn waaye di sang katam niiw def ko ci jamonoy imaamu Malik, di sang néew ba loxo ba rëcc dal ci awraay ba. Fekk nag ndeysaanam kamu doon sang jaaykatu boppam la woon, te doon jaayu ci mbedd mi. Moom tamit mu wax ci xelam rek la wax ne sama loxo de tegee na ci awraay koo xam ne ak a yàgg mooy Yàlla. Yàlla de Yàlla natt ko, loxo ba kole ci awra ba, mënta dindee kooti. Ñi dem ca fuqaaw ya kuñ laaj mu ne nañ dagg awra bi mu fekk loxo bi, ñenn ñe ne nañ dagg loxo bi mu fekkee awra bi. Ñu dem ca Maalik mu ne yéen a gàtt xam-xam, kii dafa xaste, caw leen ko 80 yar, su ngeen ko cawee rek loxo ba dañ. Bañ koy caw 80 yar rek loxo ba dékkale ci awra ba. Kon jëmmi doomu aadama Yàllaa ko fooral, Yàllaa ko ñoŋeel ne wala qad karamnaa banii aadama. Kon buñ mënta bàyyi bëre bi, nañ leen utal ay mbubu yeneen yu ñuy sol te bañ a summeeku. Ñaareel bi tamit, suñu mënta bàyyi bëre bi, nañ leen wax ñi bàyyi soow mu ñuy tuuroo. Soow dafa foor, ci ñam la, te ñam la boo xam ne alquran da ko tudd, foo jàng mu ne labanan xaalisan saayixan li saaribin, mu bokk ci ñami aljana yi. Yàlla di ñu ko ñaaxee toujours. Foo jàng ci alquran mu ne tajri min tahtiha al anhaaru, dana ko wax ci xisib boo jàng, waaye bala koo firi ca xiimam ju mujj ja la koy firee. Foofa lay waxee ne anhaaru min maa in xayri asinin wa anhaaru min labanin lam yataxayar taamuhu. Yow na nga yor soow moo xam ne lam yataxayar taamuhu, nga jël di ko sottee ko, loola toroxal ñam la, te toroxal ñam mën naa toroxal lu nekk. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Te ñam dafa foor ba yonentu bi ne moom kenn moo man ñaar, loo waxati benn la man. Soo maree boo naanee mandi rek, waaye da tere yaa ngi xiif. Soo xiifee boo lekkee da nga regg, terewut yaa ngi mar. Yonentu bi ne nag ñaari bunt yi soow rek moo ko mën a fatt. Soo ko naanee léegi regg boole koog mandi. Waaye ndox moom mën naa fatt mandi, waaye mënul fatt xiif de. Ceeb bi mën naa fatt xiif, waaye mënul fatt mar mi. Waaye yonentu bi ne soow mooy mën a fatt ñaar yépp. Moo taxoon mu toxoon Omar ne ko soow nga gën a bëgg ci àdduna moom ngay mujj a naan. Keroog ba mu ne taxawal leen sàppe yi, xulaamu Muxiira ba Abu Lu ata jam ko, ñi taawu ko, mu ne Abdurahman Ibnu Awf ne mottali julli gi, ñu yóbbu ko këram. Ñiy seet jam-jam bi yegg na ci xolam, yeggul ca ñi indi soow mi. Mu ne mënuma koo ñàkk a naan, te su ma ko naanee génn àdduna. Yonentu bi nee na moon moom ngay mujj naan. Ba mu naanee soow mi rek wàccu ko, xamuñ soow la naan, xamuñ sax deret la naan, ñu ne jam-jam ba yegg na ca xol ba si fi ne kenn mënu ko saafara. Kon soow dafa foor. Bu ñu bëgg a bëree nañu seet leneen lu ñuy sotteekoo te bañ a bàyyi soow mi di ko bëree di ko sotteekoo. Bi ci tegu tamit lu gën a garaaw soow ñu ngi koy sotteekoo mooy saafara yi di alquran. Sotteekoo ko ci géew bi mu tooy xepp, bëree ba tas, dàll yu dëgg sobee di ko sobewu, loolu mën naa tukkeel àdduna, waxuma la.